Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, rawatina mbokki internet yi. Ñu ngi waat CNG ni ñu koy faral di defee chaque jour, nekk fii di ficeler journée Diender Production bu jëm le 25 novembre ci diggante Modou Anta Gueye, le Tigre de Thiès, ak Alioune Seye numéro 2. Mais Boy Jaxaw aussi ak ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour bu Lébu. Ñu ngi taxaw ak Caatu Fass ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yëmbal. Ñoom ñaar ñëpp di ñaari caat, mais ñaari espoir la ñu nga xamante ne ni saa bu ñu ñëwee ci stade bi, arène nationale yëngu. Caatu Fass, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu bentali gi ñu jóge lëm gi, waago ñaay, ñaartali, Grand Dakar, Fass, Colobane, Gueule Tapée, di nuyu waa Bawol gépp. Wasalaam, waaw.
Acca.
Waaw, ginnaaw baatu onze billah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, du nuyu Yëmbal gi nga xam ne fa laa bàyyeekoo, fa laa jóge, rawatina Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, jàpp Buuna, Malika, Kër Massar, rawatina benn barak Malika tamit buun. Xam nga, maa ngi leen siyaar, leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di nuyu suñu waa dëkk, waa Ngéen, waa Louga, xam nga, waa Neebe, saa ngi dégg, waa Fandène tamit du ma leen fàtte, waa Taïba, ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen jox seen wàccu.
Mais région de Thiès nga dëkk?
Ah, Thiès sama dinañ fa, ñoom Booy Jaxaaw, ñoom Booy Jaxaaw, ñoom ñëpp samay waay lañ ah.
Mais li nga dugg, est-ce que xool nga ko, Caatu Fass?
Caatu Fass.
Ndaanaan.
Kii du problème. Kii ñu ma bëreel ci làmb laa la wax.
Mën a yëngal.
Ñoom ñoo ko gën a oos fuuf, kon kii jaaxaluma. Xam la laay wax, mu jël avance bi dem ba ci biir di ko delloo. Man loolu laay wax, mais nekkul déggoo li ma la wax. Ñi mu bëreel ak man duñu benn. Moom foog mu xam loolu.
Est-ce que ñi nga bëreel ak moom aussi benn la? Attention.
Waaye yow, mais moom. Xool seetaan ay combat am, seetaan samay combat nga xool.
Tegal foofu sa baaraam ma ñëw. Caatu Yëmbal, lu la dugal ci moom yow?
Kii bu taxawee fii naan ay delloo avance, day lu ko neex. Kii dafa tiit.
Yow, lu la dugal ci moom laa lay
Kii li ma dugal ci moom mooy ñàkk adversaire, ñàkk combat. Ku ma jox mu bañ, moo tax ma jël ko.
Xam nga ko.
Xam naa ko bu baax.
Seetaan nga ay combat?
Seetaan naa léppam. Samay mag la bëreel.
Xam nga ni musul bëre combat bu yomb.
Paa la. Kii bu muy bëre maa ngi nàmp.
Nga rampe ba
Barki alxuraan, ma rampe ba dab ko te incha Allah. Bar bu suulee bu ko neexee, xoolal, santuma la dara gaynde. Yow toogal say tànk rek. Ay bëre xale boo xamut. Lu leer laa lay wax, bu tànk bi mooy ñëw. Doo dërëm.
Lan nga ko nar a indil, xeex wala?
Lu metti laa koy indil. Dina daj lu musul daj sa làmb. Ah, yaakaar na day yomb, yaay nax sa bopp de.
Xale bi sañ-sañ la waxe de.
Waay, wóor na alxuraanu karim. Média yi moo ko tiim, moo tax muy wax li muy wax.
Bu nu wàccee média yi laa la wax, moo wax ak yow, doo dërëm.
Kii laa la wax.
Barki alxuraan, boo yaakaaree ne amul doole, yaay nax Dégg nga de, da ngay daw force.
sa bopp. Ma dawal góor sa waay. Xaa si Waaye mun na maa arrière loo.
Force da ngay arrière. Boo arrièreul ma dugal la top 5. Doo dërëm mbër, yow da nga nax sa bopp.
Xale xale nga. Da ngay
Li nga foog amul. Maa la mën, maa la bu doole.
Sa waay. Kii defet bi muy njëkk a man maa koy teg.
Yooyu bu ma laal Mënoo maa daan mbër, mënoo maa daan.
Defet bi muy njëkk a
Mënoo maa daan.
Defet bi muy njëkk a man maa koy teg.
Mënoo bëre, amoo xel.
Te bu jour ba maa dox si gaar, maa koy duma, maa koy daan.
Mënul bëre. Benn victoire la am si làmb, benn victoire la am. Nga naa ma ay wax loolu. Seetaan naa la, benn victoire nga am.
Déglu, dañuy déglu ñu waxtaan.
Amul déglu.
Man doo question de wax, mais ñi man journaliste yi fi nekk ñëpp.
Du ma la déglu mbër, du ma la déglu ba làmb yi, du ma la déglu.
Man ñi ma daan si làmb, bul taxaw fii di yàq der naan ay benn victoire nga am.
Combat laa gis yow moom nga daan. Te incha Allah naa la duma, dinaa la daan.
Moom laa daan. Incha Allahu rabi la
Mënoo maa daan mbër, mënoo ma daan, bu ko wax, mënoo maa daan.
Kàttanu Yàlla. Mënoo si dara, maa la mën, maa
Kii lim foog amul. Dañ ko déy na ko booy bi jël ko nga mënu maa daan. Boo demee nga def ko sa bopp, mënoo maa daan. Boo yaakaaree nag sa lii moo la nax, yaay nax sa bopp.
Yow yaa ngi may bàyyi xel. Man
Bàyyiwuma la xel, maa sa waay, man ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal.
Kii bu demee day delloo avance bi.
Ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal. Kii moo ko tiitee ma bàyyi sama bopp.
Li nga yaakaar ay
Ñoom Serigne Ndiaye 2 laay kontaagal, nga naa ma ay topp ay ñoom Benteñe, ñoom général. Su ma la naree xool di ragal ma bàyyi làmb.
Caatu Fass.
Xale bu ndaw laa mbu, da ngaa baax rek.
Su ma la jàppee, su ma la jàppee di nga xam ne ñi nga daan daan ak man
Dellul sa place.
Da ngaa yaakaar ne da ngaa am lu yomb, moo tax nga ne fii di neexal di dof dof. Mënoo si dërëm.
En tout cas
Dinaa la daan, barki alxuraan, yow doo tus.
En tout cas Diender Production andi na produit.
Bopp doole maa yow.
Bu la neexee ñu bu ar bu suulee naa la may nga jàpp ba dëgër, maa la dàq bëre góor.
Yaa ma daax bëre. On verra.
Acca, Caatu Yëmbal, Caatu Yëmbal.
Man dama lay bàyyi nga àgg fu la neex, doo ma daan.
Nga am booy, seetaan naa la.
Caatu Yëmbal, wool ñi ngay woo ñu jàpp ci combat bi, ñu dem ci leneen.
Waaw.
Wooteel nga jàkkaarloo caméra.
Waaw, dañuy waar waa Yëmbal gi rek, ndax ñun amuñu lu sut Yëmbal. Yëmbal lañ dëkk, isaan dégg, rawatina Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, rawatina benn barak Malika jëm Kër Massar bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, rawatina Buun tamit jëm Kër Massar bi, ñu ngi leen di woo bu baax. Di woo tamit waa Yëmbal bu baax a baax, di wax ni combat bi tamit combat bu ñu bëgg la, ndax waa Jandeer yaakaar naa bu ñu jëlee ba tànn ñu dugal ñu seen journée rek, kon am na lu ñuy séentu si ñun, te li ñuy séentu si ñun Yàlla bu seen yaakaar tas. Di wax ni waa Yëmbal nañ mobilisé wu, xam nga, jënd béy. Di woo monsieur le maire Bara Gaye, ñu ngi koy woo. Pape Matar Lo président, ñu ngi lay woowaat bu baax a baax a baax. Lamb ji sa lamb la, bëgg nañ nga jëndal ñu 4 blocs, ndax dañoo bëgg a duy stade ba mu fees. Di woo tamit, xam nga, kii nu mu tuddati sax, Modou Mbène Diop, ñu ngi koy woo bu baax. Omar Ya, ñu ngi koy woo. Omar Ya Sow tamit ñu ngi koy woo. Di woo tamit ministre Moustapha Diop borom Louga, sama combat yi passé jàpp na si bu baax a baax a baax. Mais di woo tamit Ibrahima Diop, moom it coordonnateur am, waaw, moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax tamit mu jàppale no.
Isaan dégg, di woo Ndey Sukay, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit jaari ak Njaga jëkkëram, ñu ngi leen di wax ñu taxaw ñu jàppale nu. Di woo tamit autorité yi nekk yëmbal yëpp, képp ku ma limul rek jàppal ne xel mooy fatu. Di leen woo tamit ñu jàppale ma. Am naa combat le 25 novembre sama diggante Thiatou Fass, Yàlla may ma ndam ci kawam.
Jërëjëf Thiatou Fass, aja wooteel.
Waaw, man damay woote li ko dale Liberté 6 ba Castor, Montagne, Cité Bissap, Bentali, Waago Ñaay, lëm gi. Di woo waa ñaari tali, Grand Dakar, waa Fass, Colobane. Di woo képp kuy bool bool ci combat bi. Ah, maa ngi woo bool bool yëpp. Di wax ba Bentali nag ñu waaj quoi, paa laa am quoi, ñu ñëw jàppale ma, ma daan paa bi, ñu ñibbi incha Allah. Di wax autorité yi ñu jóg ci combat, parce que combat dama bëgg a mobiliser ba gars yi xam ne Thiatou Fass dafa xam nga dafa war a bokk si làmb quoi. Li ma doon indi dama ko bëgg a yokk. Kii dama ko bëgg a indi lu metti, dama ko bëgg a gagné si mbooloo ba pare daan ko. Waaw, di wax gars yëpp nag, xam nga, di woo sama mafia yi, mafia ren di jéggi bi 15 15 bi, umul xuraa bi, xam nga, mafia dagg sa yaram bi. Di woo waa Bentali ñëpp, xam nga, maa ngi woo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Xam nga daa am ku ma faate, damay woo tamit Modou Gueye défoncé. Waaw, mu ngi défoncé di jaay pétrole.
Kara ba Aba Kara maa ngi koy woo si combat bi. Di woo, xam nga, jëwrin, xam nga, maa ngi woo jëwrin, suñu yaay biisu, maa ngi koy woo si combat bi, commissaire, suñu yaay Christine, maire Ayou, père Diab, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Père Amar Diop maa ngi koy woo si combat bi. Ah waaw.
Di woo Modou Gueye défoncé. Waaw, pétrole lay jaay sa défoncé, Mercedes BM, ku ko bëgg rek boo demee foofu yaa ma gën a xam. Moom it day jàpp suñuy làmb. Di woo tamit, xam nga, commissaire Samb, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, moom it mu jàppale nu, ak commissaire Ndiaye tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa yëmbal gi yëpp, xel day fàttu nag, képp ku ñu limul rek jàppal ne xam nga suñu xel moo ko matewul. Di jégalu nag bu baax a baax a baax a baax, bu fekkee lu ñu fi wax lu jub la, xam nga suñu borom la, bu fekkee bu dëngee tamit nga xam ne su ñun la. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Di wax ne Diender Production tëgg nañ combat bu neex.
Macha Allah.
Sa waay am nga problème de bu yow nga.